Liggéeyub sëriñ bi, digg ba borom, digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.
Tey jii ci 19e édition bésu xasida, plateau bi nag nekk plateau bu spécial, ndax dañoo baaxoo saa suñu dajee, gannaaw bi ñu waxee laal suñu wàllu pas-pas, du ñu bañ a wax ci li nga xam ni moo ñu tënk jëm ci sunu nekkin fii ci Europe, rawatina fii ci Italie. Jamono yi nag ñu nekk ci moment bu xaw a doy waar ci Europe ak Italie, ndax xam ngeen sur le plan politique ñi ngi nekk ci ay moment ay élection. Dëkk yu bari ñi ngi changé seeni assemblée wala boog seeni gouvernement. Ñun nag fii ci Italie, depuis 2 at, gouvernement wu droite moo fi nekk, mën nañu wax sax extrême droite. Yooyu indi ay coppite yu bari, ba nga xam ni sax jamono jii ñu leen di wax mi ngi am ay coppite yu ñuy waaj a def, muy proposition de loi yoo xam ni ñu ngi ko fas yéenee def ngir dugal ko ci at bi ñu jëm, mu di 2025. Ma nekk fii nag ak sama naataango sëñ Yoro Diaw, nekk président wu association communauté sénégalaise bu Livorno, waaye it nekk kenn ci kàngam yi nga xam ni dañuy liggéey ci wàllu immigration, ndax mi ngi bokk ci UIL, yor banqaas bi jëm ci immigration fii ci Livorno. Sëñ Yoro, ma bëggoon la jox nga nuyoo, waaye nag ci kaw nuyoo boobu it ma bëgg la laajaale tolluwaayu Italie ak taxawaay bi nga xam ni moom la ñu jël, mu di tournant bi jëm ci ay loi yi nga xam ni dañ koy voté, mu doon ay loi yu doy waar tam nekk bële nga xam ni moo di déportation bii ñuy def ñii di migranté yi jëm ca Albanie, ba ci projet de loi bii nga xam ni ñi ngi ko jël mu jëm ci wàllu cittadinanza. Sëñ Yoro, bisimilah.
Bisimilah, barke Serigne Touba. Jërëjëf sëñ Pape. Gannaaw ba leen ziyaare, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Yàlla émission bi fekk la si jàmm yéen ñëpp. Waaw, man la Yoro Diaw, mooy président comité sénégalais Livorno et provincia, di responsable immigration fii UIL bu Livorno. Ah, ànd koog sunu naataanga nag mu Serigne Papa Demba, ñëpp xam ko si liggéey bi muy liggéey Serigne Touba ak immigration bi. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ndax Italie boo xoolee moom en général seen lépp toppandoo la, parce que bi ñuy wax déportation boobu ñuy wax wàllu fële si Albania, ñu ngi spendere presque 700 millions d'euros pour defar centro boobu ñuy wax. À la fin fi mu toll nii, 16 personnes yooyu nga xam ne moom lañ fa yóbbu, li ñu teg si loxol gars yi nga xam ne ñooy sinistre bi, muy opposant bi, nee nañ leen maanaam képp koo xam ne mooy bi ñu fay dem presque 18 000 euros al test lañ ko def pour mën leen a yóbbu. Imaginez Albanie ak fii 100 euros lañ koy def pour mën a yóbbu nit ki. Kon yooyu yëpp seeni tappale rek, maanaam suba ngoon lu négatif lu jëm si wàllu immigration la ñu wax. Même projet de loi boobu muy wax noonu lu jëm si wàllu cittadinanza wala détraction fiscale yi nga xam ne dañ ko bëgg a dindi, képp koo xam da nga yor sa njaboot extérieur, léegi dootoo mën a déclarer say doom si fi ngay liggéeyee, parce que bu njëkk au moins daan lay wàññi sa ay quelques nu mu tuddati li ñuy wax ay taxi sa busta paga, léegi dootul mën a nekk da gennaio 2025. Beneen bi si des moom laa doon wax Papa Demba, ma ne ko képp koo xam ne da ngaa yor ay document bëgg a dugal cittadinanza muy passeport bi, gaaw koo dugal, ndax 2025 si gennaio bi li ñu bëgg ñoom mooy au lieu nga doon fay 250, di nga si yokk 600 euros, muy nekk 850 euros, booleeg document yi lay laaj, te sans pour autant xamoo ba xam dina la jox wala dina la jox. Xanaa sëñ Baba Demba ñu delloo la kàddu gi bu fekkee ne am nga yeneen yooyu laaj.
Jërëjëf sëñ Yoro. Waa, est-ce que jaadu na tey jii ñu nekk ci dëkk boo xam ni maanaam ci wàllu droit liggéeykat yi, tey jii liggéeykat immigré bi dañ koy considérer comme un Italien, lépp lu mu war a fay ci ay taxes da koy fay, waaye bu ñu jëmee ci wàllu reconnaissance su këyit, ñu bëgg ko teg gan, di ko teg ay droit yoo xam ni daanaka italiens yi duñ ko fay? Ndax boo xoolee tey jii, immigré bi su bëggee renouveler séjour am, daanaka bu ko bëggee ajourner rek, daanaka dina fay 80 euros. Mentre italien bi bu carte d'identité am jeexee, daanaka day dem ci commune bi, 28 euros lay fay.
Diseguaglianza yooyu, est-ce que jaaduwul tey jii tolluwaay bii ñu toll ba nga xam ni daanaka fii ci Italie, mën naa ni sax Europe, ay loi yu scélérate la ñuy voté, wala sax mën nañu xénophobe ak raciste? Ndax liñ ci jublu, boo xoolee tey jii, seen problème dëgg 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 jullit yi la ak africain yi nga xam ni ñoo jóge ci Afrique subsaharienne. Ndax jaaduwul tey jii ñooñu booloo, lëkkaloo, jóg ñaxtu ñaxtu boo xam ni dañ leen di xool beneen bët bu dul bii ñu leen di xoolee? Ndax bu fekkee ci wàllu renouvellement la, da nga fay xaalis bu dul jeex, te di nga toog daanaka at ak genn wàll wala 2 at ñu lay joog a jox sa kayit. Bu dee cittadinanza nax nu kasaalika, rawatina yeneen i droit ak yeneen yoo xam ni jëm ci assegno unico yu ni ne, daanaka dañuy jël seeni foqati seeni droit. Tey jii ndax immigré yi jotul ñu jóg def bataille ba nga xam ni defoon nañ ko en 90 ngir mun a récupérer seeni droit, sëñ Yoro?
Waay, jërëjëf sëñ Papa. Loolu pour ñu am ko, faaw ñu nekk benn say. Li may wax toujours, nañ ko commencé si liggéeyu Serigne Touba bi bala ñoo dugg si débat muy suñ problème mu droit yi nga xam ne am nañ ko fi, li naan àq ak yelleef. Moom laa doon wax sëñ Malick si suba, ma ne ko dafa jot, maanaam lu tel ne màggal tey, exemple bu jotoon, dañuy comme ni responsable association yi ñu dem commune demander li naan piace yi, au lieu ñu nekk di dugg si salle yi di tëju di def waajal 18 safar, li naan avant 18 safar gi, ñu def ko si piace yi, def exposition yi, maanaam teg bernde yi, gars yi nekk si digg piace bi di kuréel ak seen i tenda. Bu ko defee ñu expliquer leen lan moo waral lii ñi nga xam ne moom lañ naan jopp ni ñoom dañuy yuuxu rek te xamuñu lan la ñuy yuuxu. Beneen bi mooy waxoon nga ko bërki démb, moom faaw ñu nekk benn globe, parce que ñi liggéey si l'immigration ne bëri na. Exemple ku si mel ne yow, am na lu mel ne Selikan ak keneen ak keneen. Bu fekkee ne mën nañoo bind benn mémorial boo xam ne déposé ko, en même temps créer benn manifestation boo xam ne nationale lay doon si kaw Sénégalais yëpp jóg. Bu fekkee ne Sénégalais yi jàll nañu dugg si yeneen communauté yi di jooy suñuy problème, ndax wax dëgg Yàlla am chaque jour que Dieu fait, loi bu génn mooy loi négative lay doon si wàllu immigration, parce que discrimination raciale la moom, wax dëgg boo ko bëggee dégg. Parce que xool ko rek li naan, maa ngi jégglu si baat bi, comme ñi nga xam ne ay football sax waru ñoru leen, may ki ko waroon a gagné, gis nga ko bi nekkee der bu ñuul dañ ko exclure. Kooku moom su waay faw xeex bi dafa war a commencer fii, mais war ñoo toog rek croiser les bras, sëñ Pape.
Tey jii bu ñuy wax booloo, ñu gis ni daanaka daayira yi li ñuy drainer, association yi mënuñu ko drainer. Association yi tey jii bu ñu leen doon laaj seen taxawaay, yow mi nga xam ni président association nga, tey jii ma mën la laaj Yoro, tey jii lan ngay defal sa communauté, yan activité ak ban taxawaay nga am ci sa communauté?
Waa, jërëjëf sëñ Pape. Bi ñu nekkee jëwriñu association ba léegi yàggul nag, waane lu ñu njëkk a def, gis nañ ne maanaam Livorno musul am CD as communauté bi. Moom lañ njëkk lijjanti, mi ngi si digg centro bi, muy Piazza de la République. Ah, biñ su paree, maanaam ñi commencé nañ fa subito jàngale italien, muy ñi nga xam dañuy soog di ñëw ak suñ jigéen ñi. Dafa dopo scuola, muy gone yi nga xam ne dañ fa juddoo ak yaroo fi, buñ jàngee ba wàcc ñëw fa dafa def dopo scuola grâce ak commune bi nga xam ne benn financement bu ndaw la ñu amoon. Dañ fay jàngaleet alxuraan, gone yi am ñoo xam ne matul at, am ñoo xam ne jeexal nañ téere suuf bi grâce ak soxna Ndey Ba bi nga xam ne moom moo leen fay jàngal samedi, dimanche, bu école ubbee, bu école tëjee, at chaque jour dañuy jàng ko jëfee. Beneen bi si topp mooy lu si mel ne di collaborer ak yeneen ditta yi ak lu mel ne G groupe. Bu ko defee moom liggéey bu nu am jox ñu ko, ñu jàllale ko, jottale ko si groupe bi, gars yi dem jëfandikoo ko. Beneen bi si topp mooy GPA. Bërki démb CPA bi nga xam ne ñëw na pour def convention ak communauté bi, léegi képp ku fa jàng, attestation bi nga xam day valable si Italie gépp, soxlawul ngay dem di wàlliyaan fenn si benn CPA wala dara. Kooku it ndamal communauté bépp la. Ak wàllu xéewal yi nga xam ne mooy comme bin fi indi fii si bésu xasida bi, jeudi gu jot dañu am camion fruta, maanaam di ko séddale Sénégal yi ak yeneen xeet yi, macha Allah, te lépp gratuit la, sëñ Pape.
Kon da ngeen di def social.
C'est
Seen diggante ak état bi, état buñ koy wax dañ koy tàmbalee ci consul bi jëm ambassade ba ci état du Sénégal, gouvernement bi. Association yi naka la ñu taxawee seen diggante ñoom ak population bi?
Waaw, ñu ngi siy def, sëñ Pape, kéemtalaay kàttan. Maanaam fàtte woon naa si ne la même bu dee en tant que communauté bi, bu ma wàccee man jóge bureau ba ngoon gi, maanaam 3 heures, waa Livorno ñu ngi may dégg, ba 23 heures si ngoon maa nga sa saalu communauté ba.
Fa la ñuy defee seen pratique yi. Ku koo xam ne mënoo ñëw bureau ba, renouvellement permis séjour riconobimento familiare wala cittadinanza wala lu mu mën di doon rek, te lépp gratuit la. Ñoom xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Diggante ak autorités yi nag, wax dëgg amuñu benn xaarma Yàlla ak ñoom. Lépp dafa nooy parce que doo ko tegee si yoon rek, lépp aw si yoon. Moo xam exemple li may wax, li naan communauté, pour nga organiser ko mook association ñoo yem. Faw nga inscrit ko li naan terzo settore, yóbbu ko li naan albo comunale. Lépp dafa war a nekk une règle. Bu nekk une règle rek, ñu boole la ñoom si benn seen dëkk. Fekkee nag da nga bëgg a def lépp te dara nekk suñu règle, ñoom duñ la calculer, duñ la sóoraale si dara, sëñ Pape.
Jërëjëf. Kon mu mel ni association yi am nañu rôle bu am solo bu muy jouer. Mën nañu wax ni moo nekk front office diggante état du Sénégal, état italien ak sénégalais yi. Kon li ñuy ñaan sénégalais yi, parce que sénégalais yu bari duñ ko xam, sëñ Yoro, sénégalais bu yegsee ci dëkk, li mu war a njëkk a def mooy wane boppam, dem ci association bi njëkk avant tout. Association bi orienté ko, moo xam ci consulat bi la wala ci ambassade bi, mu dem defari lii nga xam ni carte consulaire. Ndax ñu bari dañu xamul njariñu carte consulaire, mais mën naa ni daanaka carte consulaire, Yoro, moom mooy carte d'identité lii nga xam ni moo di immigré bi nekk ci gox bi. Parce que tey jii kenn xamul lu xew, Yàlla mën na indi catastrophe am ci dëkk bi. Ñu nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Espagne. Tey jëlal kaaw Valence, boo xamul ñaata sénégalais ñoo fa nekk, jafe-jafe ya fa am, nga toog dégguloo sénégalais wala amuloo kenn ku la dégguloo fa kenn. Bu fekkente ni par exemple amuloo fa kenn koo fa xam, pour yow da ngay ni dara xew fa, sénégalais yi amuñu problème. Te pourtant nous voyons devant les réseaux sociaux que ni par exemple la ville de Valence est à genoux. Waaye loolu tey jii gouvernement Sénégal war na am taxawaay bu mu ci am, association yi war ci am. Mais bu fekkente ni tey jii sénégalais yi nekk ci dëkk yooyu du ñu registré wu, dafay nekk problème, Yoro.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape. Xanaa dañuy delluwaat tuuti si ginnaaw rek, ndax demandé woon nañ fi li naan ko consul général pour ñu mën ko am Toscana ak li ko wër. Biñ ko waxee son excellent Ngor Ndiaye, li mu wax mooy maanaam pour ñu mën koo am wala pour ñu mën a commencer procédure bi, faaw sénégalais yi nekk Toscana ak li ko intorno, ñoo ñëpp am carte consulaire.
Lan mooy différence su consulat honoraire ak consul général?
Consul général, état bi moo ko fi teg, moo koy fay, moo fi choisir ñi mu fi teg. Consul honoraire nag, liggéeyam moom boppam mooy fay boppam, mooy fay ñi nga xam ne moom fay dugal, mooy fay fond bi nga xam moom lay wut.
Kon service yi muy def da koy limité.
Si. Même ba si boo xoolee ku fi faatu tey, li naan nolos mortuario bi léegi mënatu koo def, Rome nga koy wutee parce que.
Loolu aussi dama ci lancé waat appel gouvernement Sénégal ak ambassadeur bi, parce que jamono yi ñu ngi dund jafe-jafe yu métti ci rimpatrio salva yi, parce que nag officio funéraire yi fi nekk jamono ji dañuy dem ba Rome, ñu leen di teg ay jafe-jafe, wala Milan, di leen wax ñu ñëw seen présence. Loolu tam nekk lu difficile, ndax nag ci 24 heures daan nañu def certificat de mort bi ak passeport defunto bi. Ndax association yi ñu ngi taxaw tam ci problème yu mel noonu?
Waa sëñ Pape, mooy li ma waxoon léegi rek, tant que nekkuñu benn di xàccandoo di dóorandoo, suñ dara du dem. Parce que bëri na loo xam ne ambassadeur bi mënu ko, ñun ñoo ko mën a xeex, mais pas ambassadeur bi. Ñun ñi nga xam ne ñooy responsable association yi ñoo war a génne affaire yi. Même problème bi nga xam mun ñu ko am sax, mu li naan nolos mortuaire bi, léegi ñu toxal ko yóbbu ko Rome, war nañ ko mën a xeexaat ban delloo si waat ko Toscane, nga xam ne boo ko soxla te ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amaat wala Yàlla na fi yeex, ndax jafe-jafe yi bëri na lool. Ak même seetlul boo xoolee social yi, li ñuy am si xaay, am ñoo xam fekkee ne bokkuñu fa te Yàlla dogal ñu génn àdduna, pour ñu yóbbu ko rek beneen jafe-jafe la. Imagine ki gaañu woon Livorno, li tax mu dem mooy magam da ko yóbbu boole woon si social bi nekk Pontedera. Looloo ko may chance mu dem, sinon kon dina am ay jafe-jafe lool pour yóbbu ko. Ndax man bi ma dajalee Livorno, li ma fi dajalee matu 200 euros. Imagine, sëñ Pape.
Kon mu mel ni association yi, rôle bi ñuy doxee daanaka état bi sax mu, ndax fu état mënut a yegg, association daf fay yegg. Ba ci élection yi ñu jëm, defe naa ni am ngeen ci taxawaay, élection yi ñuy organiser ci diaspora bi, ban taxawaay ngeen ci am tam?
Waaw, association yi, boo xoolee seen rôle si élection yi, parce que ñooy organiser élection yi. Bu si mel ne exemple Livorno, comme ñun dañoo yor suñu siège, fa la ñuy defee élection yi. Ba si démb rek, monsieur Diagne mi nga xam mooy attaché ambassadeur bi, mi ngi laaj gars yi ku mën a confirmer say li naan ñi nekk si bureau yi.
Kon yéenay jox ambassade état Sénégal siège ak ressources humaines, ñi nit ñi teewee élection yi.
Si.
Loolu am na solo, bisimilah.
Yeggalil, yeggalil, dama laa dagoon.
Waaw, bu boobaa comme exemple ñi nga xam dañoo yor seen siège, Yoro dafa daal di confirmer subito ne ñun fi ñu koy defee, exemple fi ñuy wootee mooy Piazza de la République, muy siège communauté bi. Bureau yi dara changé wu si. Léegi li mu doon laaj mooy ñi nga xam ne en général duñ yóbbu bagage bi nga xam ne dafay des élection bu jot, te normal da nga war a boole yëpp dugal ko si valise, mais gars yi dañ koy bàyyi fii. Mais yaakaar naa élection yi dana jàll si jàmm te du am benn jafe-jafe. Problème bi mooy ñi nga xam amuñu salle, parce que 17 jege na tam, ñoo xam ba tey mënuñu la wax ne fii la ñuy defee seen élection, sëñ Pape. Moo tax communauté bu nekk war na rey boppam pour am siège boo xam ne au moins di fa defee léppam, sëñ Pape.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Yoro. Appel bi nga wax am na solo, ndax nag communauté, siège social mooy fi nga xam ni mooy jëmmalee association bi, fa lañ lay reconnaître. Xëy na association yëpp du ñu tolloo doole, waaye it nekk na appel boo xam ni xëy na association yi nga xam ni toll nañu dayoo boo xam ni ci mbooloo war nañu mën a am association, parce que déjà siège bi day nekk luogo récréatif boo xam ni ak lieu de riferimento boo xam ni ak sénégalais bu jaaxle fa lay dem, ak it xeetu initiative yi ñu fay mën a organiser. Ndax Yoro, xam nga li mu wax nii nekk na lu doy waar loo xam ni nit mënu ko xalaat, ndax bu la nee bu liggéey ba wàcc day dem ci siège association ba 23 heures, loolu defe naa ni geste de patriotisme mënu koo gën a kawe. Kon mbokk yi, ñu xam ni association yi nit ñi lañ fi teewal, waaye it ña ko yor it dañu war a xam ni ñoom it mbooloo mee leen yabal, kaddu mbooloo mi lañ yor. Ku ci nekk la nga yor, boo demee ba benn jamono nga dellusiwaat ci mbooloo mi, leeral leen, taataanaat baatu askan bi. Ndax nag jafe-jafe yi ñu am, association yi bari nañ, te léeg-léeg association yi ngay gis daanaka prête-nom rek la. Loolu it mooy indi ñàkk booloo bi ñuy wax, ndax tey jii di nga gis benn association boo xam ni ni mu toll ci dayoo ak li mu am ci notoriété, du reconnaître beneen association ndax du bëgg a tolloog moom dayoo. Loolu it nekk na ay jafe-jafe yoo xam ni yaakaar naa ni gouvernement bu bees bii ak xëy na député yii ñu nar a fal, ñu war ñu représenter ci diaspora bi, war nañu mën a ñëw def lël ak lii nga xam ni moo di kilifa yi association yi nga xam ni ñoo fi teew fii ci, ñu ngi jégalu, fii ci diaspora bi, ba mën a xam lan mooy les problématiques, les vraies problématiques des immigrés, ak it naka la ñu war a mën a def ba nekk des moteurs réels du développement du Sénégal. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, liggéey bu xóot la boo xam ni incha Allah dinañ ci dellusiwaat ay jëmmi jamono. Kon sëñ Yoro, ñu joxaat la kàddu gi rek, boo amee kàddu yu mujj yoo ci teg ñu tàggoo, incha Allah.
Waay, jërëjëf sëñ Pape. Xanaa du ñu dem rek te waxuñu ay quelques punti yi nga xam ne moo gën a ëpp njariñ te ñëpp di ko xaar, donte bis bi taxu koo jóg, muy lu dem si wàllu jëm li ñu naan flux immigratoire bi nga xam moo commencé depuis démb, muy précompilation boobu, te bëri na si ay jaxasoo yoo xam ne mënoo koo comprendre ndax ñàkk a xam wala mal informé. Boo xoolee li ñuy wax toujours, immigré yi dañuy dem def pratique boo xam ne yóbbu document yi seen bu dee ñu ne awuma ko wala joxuñu ma wala sama demande dañ ko rejeté wala dafa nekk fuori quota. Bii pas fuori quota mën na bañ a am fekkee ne yoon def nga lépp si yoon. Document yi ñuy wax nag, wax naa waxoon nañ ko si vidéo yi, sëñ Pape wax na ko, keneen wax na ko, mais dafa am ba tey am na ñoo xam ne yaakaar naa des na. Document yi bu weesoo loolu, na ngeen xam ne képp ku bëgg a dugalal sa mbokk, munoo dugalal sa benn mbokk, na ko ñëpp def seen bopp yi. Boobu na ko def attention bu baax a baax, bu si kenn yàq sa xaaj di dem dugal sa benn pratique flou si naan damay dugal sama rakk wala sama jarbaat wala sama benn doom wala dara. Kooku boo ko dugalee te dañ koy rejeté, ndax am nañ temps ñoom 2 weer yoo xam ne pour contrôler document yi fële si ambassade bi nekk su bu Sénégal bi nekk Rome. Kon du leen jàpp ne rek duñ dem di ko contrôler. Li amoon nit amatul, maanaam ne damay dugal exemple no alloggio bi, nga dugal ricevuta bi di xaar original, buñ la wooyee nga yóbbu ko, déedéet, parce que précompilation bi lépp dafa war a mat. PEC bi nga xam ne datore lavoro obligatoire da ko war a am, bu après mu insérer ko boobu te da ko war a soxla. Beneen bi si topp mooy li ñuy wax sunu way dencente yi, muy jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne dañoo nekk fii ak seen borom kër wala yooyu, ndax coow lu bëri boo xoolee mi ngi dugg si diggante ñi denc, ndax lu ko waral muy wàllu li naan assegno unico bi.
Assegno unico bi di leen koy waxal ne leen maanaam góor moomu ko, jigéen moomu ko, ki ko moom dañ ko créer ngir jox ko gone yi. Kon képp ku ko mën di fayu 100% wala 50-50, gone yee ko moom. Mais da ngay gis sama classe gi di ko utiliser di si def leneen, te bu yooyu ay jafe-jafe dong lay indi. Kooku di leen ko rappelé wu. Beneen bi si topp mooy bi ñuy tëjee, muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi gone yi si kër yi, wala bu ñuy dox bàyyi seen doom yor seen téléphone. Te nañ xam ne gone goo xam ne amul 14 ans, amoo droit bàyyi ko mu jiitu la 3 mètres. Li naan 3 mètres, amoo droit bàyyi ko wala nga bàyyi ko sa kër ga naan daam lu may jënd rek maa ngi dem di ñëw. Kooku nañ koy sóoraale bu baax a baax a baax, ndax njaboot gi gone yi ñooy doon magi ëllëg yi, sëñ Pape.
Jërëjëf sëñ Yoro, loolu nga wax, ñun ren ji Toscana dund nañ ci lu metti, ndax amoon na lakk gu metti bu amoon Santa Croce ba mu am benn maam Jaara bu fa faatu, mu nekkoon yëf yu metti. Donc ñi ngi rappeler toutes les parents à la responsabilité, waaye taxawaay bi nga xam ne moo ñu war ci njaboot géeg lépp ñu motal ko. Kon mbokk yi, li ñuy wax rek, li xaj ci li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, waaye lenn li lenn la, lenn rek la woon ci pàccu diaspora. Incha Allah fan yi gis ngeen li jëm ci élection yi. Dimanche bu jot ñu ngi dalal ay candidats di waxtaan ci li nga xam ne moo di élection yi ñu jëm. Incha Allah suba ñi ngi fas yéene dalal candidat wu Takku Wàllu bi nga xam ne mooy monsieur Joxaane, bokk ci listu Takku Wàllu. Incha Allah ñu fas yéene ko dalal ak sunu mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy ay consultant, ku mel ni sëñ Baye Diouf ak ñeneen ñoo xam ni fas yéene nañu ànd. Lépp rek ñu jëm ci ngir waxtaanee de manière très relaxe ak très naturelle ban taxawaay la immigré yi war a am ak ban xeetu ban genre député la ñu war a am. Ndax nag tournoi bi ñu jëm tournoi bu am solo la, mu di le 17 novembre incha Allah. Kon mbokk yi, lii moo doon lenn ci diaspora. Incha Allah bi ci kanamee dinañ dellu si ci beneen plateau. Di leen sant, leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.